Yàlla moo ko moom, moo ko sañ a sant, moo ko sañ a tere. Ab jaamam la boo xam ne jëfe rek moo ko war bu ndigal jibee, bàyyi rek moo ko war bu tere jibee. Waaye nag loola du mën a wér kese kese jàpp ci Yàlla daal. Yàlla daa am ko mu joxoñ koo xam ne ca lay natt suñu jàpp ci moom nu mu demee, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu nangu ne yonent bi daa am ci moom xàq. Xàq jim am ci moom mooy jot na bataaxalab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam coow rek ak lu jamono xat-xat, muy fas ci xolam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ne jàkk janoo moom nam janoo woon ak saxaabaam yam dajaloon jamono. Fas yéene jël yoonam wii mu tëral teg ca ab tànkam ak lu jamono xat-xat. Gëm ne yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral, li ñuy wax pexe, pexe mu sottal ca la tàmbalee, ca la yam. Ndax Yàlla mi ko ko joxoñ moo xam démb, xam tey, di xam lay ñëw ëllëg lépp. Waaye bokk na ci fendi wala ñor xomm, bu lu baax dajee nga mën a jëfandikoo yépp, nga seet ba ca gën. Waaye bokk na ci it su njariñ teewee, njariñ loo xam ne ci yow képp lay yem ak njariñ loo xam ne mën naa yaatu, nee na nga tànn ba gën a yaatu, jariñu ci jariñ Yàlla ci ñeneen. Waaye loo xam ne ci yow lay tàmbalee yem ci yow képp, lu ñu la mën a tudde naan daa fend ak daa ñor, dañ koy nax. Nit dafa war a jiital li ñépp bokk, teg ca njariñul boppam. Waaye saa yu yaar yi yëf taxawee, loo xam ne lii dañ ne Yàllaa ko digle, waajib la, ab jullit mënu koo teggi, ak loo xam ne dalay neex nga def wala nga bàyyi, ki fendi wala mu ñor xomm day tànn waajib, lu ko ca fekk fekk ko ca, lu ko ca fekk fekk ko ca. Su fekkee yaar daje na it yoo xam ne dara jagu ca, ñaar ya benn baaxu ca, teñ takk la taxawal na la mënoo ñàkk a jëfe benn bi, seetal ba ca gën a néew lor nga jël ko bàyyi fay ci ña ca des, ña ca des. Waaye bokk na ci ak fendi wala ak ñorit, nit ki luñ ñëw nettali ko ko ci mbokkum jullitam, lu nettali ba ñàng-ñàng, lu mu juunu juunu, mu xool ne Yàlla nga koy gis te sutural na ko. Kooku mooy ki fenn. Koo xam ne lu ñu ko mën a wax ci ni day xam ne Yàlla ko gën a xam te Yàlla dana cell. Bu ko ne doon sutural moroomam noonu yi, xam ne Yàllaa ngi gis lépp, kenn du wax fi kenn lenn. Waaye moom itam ki fendi wala mu ñor xomm it, su demee ba juum, suñ ko nee dangaa juum it, na xam ne njuumte moom ab yonent daal la ci Yàlla musal ak malaayika yi. Asmatullah moom ci ab yonent la yem ak malaayika. Malaayika moom amul tànn, amutul bañ moom far. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yonent yi it Yàlla dafa liggéey ci ñoom loo xam ne xamuñu def lu dul la Yàlla digle, duñ ko sax xalaat ba cër yi di ko jëfe, mooy isma, maasuum. Waaye ku dul ñoom nag, léeg-léeg am xelam mën naa dang daay jëm fenn. Waaye su boobaa ñam ca war a waxal, buñ ko yëgee ba wax ko ca it, na ko jële anamuk laabir rek, ad diinu an nasiha, mu wàññiku te bañ caa nuur, wala ñey seet la ko neex rek, naa ko diw, xawma lum la teg, damaa defe ne daa atunut li nga yanoo, da ko mënut, da nga ko mënut. Te moo ne lii ñu lay wax kenn mësu ko fay, mësuñ ko fay def kenn. Waaye booba jamono melagul ni mel, jamono moo ëpp fi mu àgg.
Ki fende wala mu ñor xomm, saa bu ñu ko nee lii waroo si koo def, xam na ne waroo si koo def, njuumte la, na teggi tànkam, fas yéene kenn dutu ko ca séen. Waaye bokk yi, ki ñor xomm mooy ki nga xam ne suy jëf lu mën a jëf, Yàlla rek kay tax. Du ca séet, du ca séentu ku ko tagg wala ku ko xalab, du séentu ku mer wala ku ca bëgg. Loolu nag su ma ko gënee tënk te xamaguñ loolu fu muy mujj, moo ci fan yi ñu weesu am na koo xam ne dañ ko dendaleel, mu war a tànn lu Yàlla tere ak lu Yàlla digle, mu tànn la Yàlla digle. Gis ngeen mbokk yi, jëmm jooju ak ñi mel ni moom mën naa am ñu bari lañ, ñii dañuy fës, ñii duñu fës. Ñooñu ñoo ko ci ñaanal yàgg ak wér, ñooñu doo nga ko jàpp. Waaye koo xam ne léeg-léeg luñ tere ne fàng nga gis ko, xam ko, gëm, da nga caa ànd. Bu fekkee mën nga caa wax dara, mën nga caa wax, mën nga caa wax ñu teggi seen tànk, wala mën nga caa wax ñu bàyyi, soo nee cell da nga caa ànd. Waaye jëmm ji dañ koo tànn loo def lu Yàlla bañ ak lu Yàlla digle, mu tànn la Yàlla digle. Ku fendee ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla defal mujj gu rafet. Ku ñor xomm nga noonu, xam na ne lañ koy tànn loo luñ ko ca mën a dig, bis bu Yàlla di jël ak ruuxam, kenn ca ñooña du ko fekk. Bis bu ñu koy sang, kenn ca ñooña du ko fekk. Bis bu ñu koy dugal ci am pax moo xam ne duutu ca génn, kenn ca ñooña du ko fekk. Saa buñ koy sotti suuf, tàng naak sedd naa ca yem, kenn ci ñoom du ko fekk. Waaye saa buñ nee wërëñ ba ña koy laaj laaj di dikk, rëg-rëg jaag tiitaay nga jam àndal, kenn du ko fekk ci ñoom. Waaye alal bi ñu ko ci mën a digg fi la koy bàyyi, ndax alal lu mën a alale jërut mooy Yàlla, jërut xaaju ko jar. Nu muy mujj jal ko rek di ko séddale. Am na ñu say am ñoo xam ne xamuñ noo ko amee, buñ ca jotee lu leen neex def ndax ñoo ko moom. Buñ ca defee lu baax, Yàlla mën na la ca sédd ndax yaa ko fa bàyyi, waaye buñ ca defee safaan it duñ la ca ëppale ndax yaa ko fa bàyyi woon. Kon nguur soosu jàngale na ne ku amoon njaboot, yar leen ci pas-pas bu wér, yar leen ci diine, te def ci ñoom ak way ba ëllëg si biir fu ñu demit kenn du leen mën a soppi, kenn du leen mën a soppi, dara du leen mën a soppi. Waaye wanewaat na it ci ñi nga xam ne dañoo jiite lislaam ne fu njaboot gi mën a nekk ci àdduna bi, lu mu yaatu yaatu, sa njaboot lañ li ñuy tudd, ginnaaw ñu ngi koy tuddoo ngay nangu rek sa njaboot lañ. War na bala ñoo génn di dem ñu defal leen ab nattu ixtibaar ba xam kii mën naa dem waaw wala déet, ndax bu alal teewee lu mu leen di jaral, ndax bu ndigalul suñu borom teewee ay tereem teew lu mu leen di jaral, seenu wét ak seen wéttik lu mu leen di jaral. Loolu waru gor la woo xam du leen wàcc. Fu nit jaboote nit, loola maa ngi ca aw noddam. Xawmu ñuy ak njaboot, xawmu ñu fu mbokk, waaye jaarale nañ ko ci yoon, yoon woo xam ne wéeti wétli ko la ca yemale. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Waaye bokk yi, ñu xam ne jaaruwaay yooyu nit ñi mën na xumb di la wéttali, waaye du ñu ànd ak yow foofu. Gis nga nit ki bu fiy jógee, xool boobu muy xool, Yàlla rek xam lu mu doon, waaye kenn du ko xool di wàññi koy xoolaat nit ñi. Ku ko xool, ku ko xas ba xool, dootoo wàññi te du mën a wax. Waaye xool leen yenn borom kër yi Kër goo xam ne bu ñu la toogal doo ñemee toog ci suuf, doo ñemee toog ci kaw. Bokk yi, bu root gay root, bu rooga di root, duñ porte plainte kenn. Xam nañ ko ko def kum doon, xam nañ ko, ñëpp ko tey, ñëpp ñoo ko tey. Nañ bal ma ci baat bu ñàng, baat bu ñagas bi. Ki ko def mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Nu ñu koy def? Wàcce ko lalam ba. Su faatoo amee waajtaay sax, bala mu caa àgg ñu wàcce ko. Waaye suñu xëyee gis mu def noonu, la ñuy jëkk def mooy wàcce ko, génne ko kër ga, dem tëral ko ci lu mel ne loolu ñu toog ci buntu kër yi. Duñ ko sànge malaan yu baax yu gën ñu naan sàngoo, duñ seet yi ci gën ñu sànge ko ko, déedéet. Ndax yooye am na ñu ko bàyyi xel. Bu xawee guddi, ñu dugal ko ci benn genn kees goo xam ne ku doon dund sax bu ñu ko ci defee mën naa faatu ndax sedd bu metti, tax du sañ a bañ, daal di ko ciy tëj dem. Ñeneen la ñuy waxal waaye doon doon moom. Foofu nag bokk yi ku ko du xalaat loo neex mën nga ko def. Ñu tëral ko ci kanam ñépp ñoo xam ne mosuñ koo gis wala dañ ko a dégg. Mu dellu tuddaat ci aw dénk kese ci koo xam ne matelas ba mu daan tëdd, nooyaay ba jéggi na dayo, yaatuwaay ba jéggi na dayo. Sëñ Abdou Khadir ñëw na ci jullikaay bi ne ana diw, xàmmeewu ko ci mbooloo te ku ràññi ko woon la ci ay jamono. Alaaj Njóogu Kebe dana ana ko ci Njóogu Kebe. Kooku nag wuute naag ñu bari, ndax moom kat ay waaraamam mi ngi Tuubaa, ay waaraamam mi ngi Tuubaa, mi ngi Sénégal, bàyyi na fi lis mën a waxtaan. Waaye bokk yi, bu ñu koy fab di yóbbu, jaar nañ ci ay yoon, jaaraat ci. Waaye saa bu xew-xew jamono bu ne mel amee, dañoo war a fàttaliku ne dañoo war a fàttaliku fa ñuy mujj fu mu doon. Gis nga bu ñu koy yóbbu, wataan yo lu mu bari bari, dañ cey seet boo xam ne dana ca mën a tàll. Taamuutuñ ci ba gën a nooy, taamuutuñ ci ba gën a jafe njëg. Gis nga bu ñu koy dugal ci pax ma, léeg-léeg nag ay nit di jaamu xërëm, nga gis ko futtiku te kenn mësoo gis mu dugg ci bàmmeel, ne jox leen ma ko, ñu jox ko ko, mu tërale ko ni muy tërale ñëpp. Wetu ndeyjooram gege na la ko suuf, koo xam ne gegenaayam képp boo masaan laaj lu muy jar lu bari leen lay wax. Luñ ko fonk fonk dañuy mujj sotti ci suuf rek. Bokk yi nag jotaay boobu ak ya cay topp ak ya cay topp, koo xam ne du dem cim xelam mukk, lu ko neex na def. Waaye nag bis bu jant bi fenkee ba sox, bis ba nga gën di jege si. Kon bu kenn teel tollole lu Yàlla digle ak lu mu tere, saa bu diglee kenn digle bàyyi la keneen digle ak ku mën a doon, xanaa muy ndigalu suñu borom lu mu la jottali. Waaye su fekkee ci am xel dong la ko teg, lànkal lànk wala féet, ñaar yépp mën naa ànd ci mbirum mel noonu. Ndax kenn du, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du wut ngërëmul nit ba mooy ca Yàlla. Sëñ bi ne wama qultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun zu karam. Qultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun zu karam. Kuy sàkku ngërëmul nit ba nar caa dajeeg merom suñu borom ako sànjam, kooke ab dofa nga noonee. Waxuma la dof yam ci, waaye dof bu gëmmentoo nga noonee. Nit sax bu gëmmentoo yor amatutub àtte, sakkantuma kuñ tudde dof ba nag mu gëmmentu dolli ci. Yàlla na nu Yàlla defal dégg topp te musal seytaane ki bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.